Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Ahmed Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, Ama bu Yaraax ak Gorofil Sëy Jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak Joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Nduquman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Laay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu yaa daan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader ya mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Ciy Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info. Di nuyu kilifa diine yeeg kilifa aada yëpp, di nuyu sama sëriñ, notre responsable moral bu daayira Moustarchidine Moustarchidaty, di nuyu kilifa diine yëpp. Tey ñu ngi fii si Géejawaay, gannaaw bu mu bëree combat ak ki nga xamante ne moom mooy Mor Kankang di Youssou Ndour. Mor Kankang 12 combats, 12 victoire, bi nekkoon 13 combats am. Kon dama ko doon wax rek, mu bëre koo xamante ni tey adversaire yi duñ benn, kon ni ko Youssou waxee. Ñu gis nag Youssou Ndour tey, doole Youssou Ndour bi nekk ci biir, kon ni ko gars yi di waxee, moo ëpp li nekk ci biti. Mu bëre ak Mor Kankang, bëre ak moom, dem au fond. Kon li ma waxoon rek, dinaa ko bëre, dinaa bëre ak moom, dinaa ko daan à la manière. Dañ koy bàyyi nag mu nuyoo, ñu dugg si waxtaan bi. Fils de Balla tamit ndeysaan, gis nañ ko ndeysaan mu sonn, macha Allah, ak ñi nga xamante ne ñëpp gis nañ daal. Kon li gars yi di wax, waa géej waay ñëpp génn nañ. Youssou, maa ngi lay nuyu.
Fatma, maa lay fay. Ginnaaw ma sant Yàlla, di julli si ñaari waajur, di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu ñu ma doon jàppale si combat bi, ñu ma doon ñaanal. Waaw, Géejawaay xaw ma seen fay, mention spéciale, ndax tey Géejawaay dañoo génn di jël nuyoo bi ko teg si loxo liiru muy monument Géejawaay, ndax daa sonn si combat bi, daf ma yóbbu ba si père Ibrahima Diop, nga xam ne tey la anniversaire am, xam nga di ko happy birthday Ibrahima, muy ci ku tëgg combat ñu Ama Baldé bi. Waaw, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ziar ñëpp. Kanji jàpp na si bu baax a baax. Damay am problème mu sarax sax, Kanji woo ma jox ma ko, na ma bul yow loo bëgg lu ne wax ma. Kanji maa ngi koy nuyu bu baax. Waaw, ak ñoom Bamba Fallou tamit maa ngi koy béggee, ak ñànk mi nga xam ne boobu ba tey daa bàyyi temps topp ma, di dégg lu nekk, di dégg lu nekk, ak ñi may àndal, sama mbokk yi nga xam ne ñoom ñëpp dañoo bàyyi seen li ñuy def, ñoom Jéey, ñoom Alas jóge fii ba Waalo, Abdou Soual, xam nga, di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, waaw.
Youssou, sa combat ak Mor Kankang, sa combat dafa def 4 jours, ma jël la jëli Mor Kankang, ne la Mor Kankang nee na combat bi dafa bëgg gën bëre jaxasoo, mais sa combat ak Mor Kankang, ñu gis ni combat bi report bi mat na 3 fois. Youssou Ndour, côté préparation bi nan la demee woon?
Waaw, Mor, man ñi may kontaan ñoo ko gën a diis, ñoo ko ëpp doole, ndax kuy jàppante Fils de Balla, Thiat Daouda Fall, xam nga, ñoom Garga, ñoom gàqu di mii, wax kan moo ko gën a dëgër si làmb ji? Ah, man ñi may ànd ñëpp ay mbër lañ. Siteu nga xam ne chaque fajar daf may woo yee ma nañ dem entraînement, yenn saa yi sax may samp nit man mu jugal. Du nuyu sama gars yi ñi may àndal ñëpp, ñoom mbër gars yi, mafia bi daal, sama koñ ñëpp, ndax su ma limee kenn rek damay jum, mais su ma jëlee nuyoo bi teg si loxo kenn rek, amaana nuyu naa ñëpp.
Ok, mais préparation bi dafa mel ni Youssou, combat bi da ko préparé woon ak pression.
Non, combat bi Yàlla xam nañ pare moo xaat pression.
Ok.
Man Mor fii ba suba xëy na nag Yàlla moo ma may tamit Mor nekk champion, nekk mbër, ndax ndaanaan la, champion la, ndax ku def noo ko waxee ñaata ko Waaw, kon kooku champion la tamit.
13 combats, 12 victoires, benn.
Nee na musul daanu seen dëkk, mu ñëw fi daanu fi. Kon damay sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne Yàllaa ma may.
Mais côté préparation bi mën nga see ñëw.
Waaw, pare nañ ko, ànd suñuy mbokk, ànd suñuy xarit, ànd suñuy nit. Foo xam ne buñ fa demee am ndam rek, dem nañ fa pour am ndam, ndax combat bi dafa ñoo jaraloon. Ndax man Mor su ma daanoon lambaa yàqu, mais man su ma ko daanee nii gaa day gën a yokk sama palmarès. Mais fi ma jëm ba tey Daa mel ni man gars yi dañ ma ragal.
Yow mais bala ñoo ñëw ci côté ragal bi, mais ci côté préparation bi gis nañu Youssou Ndour nga préparé combat bi kon li nga wax Fils de Balla, Sa Thiès, mais dañoo gis beneen Youssou Ndour.
Waaw.
Youssou Ndour ba ñu daan gis ak bii dafa am différence, entraînement yi moo metti wala dafa am loo bëggoon a wane sa combat ak Mor Kankang?
Waaw, entraînement yi métti na ndax coach Ron waaye kii waalo caat waalo maa ngi koy nuyu bu baax. Daa dagg temps chaque jour ñëw école di ma jàppale contact mi caat waalo ak Ron. Coach yi dañ ma teg lu métti ak salle ma nekk di ànd ay mbër. Wóor na yàlla bañ ne suba la combat bi dañoo génnoon gàqu daf ma yóbbu entraînement mu ñoom Siteu ma dem entraînement waaw.
Mais tey ngay bëreeg Mor Kankang, coow li bari, wax ji bari, ñii ne Youssou Ndour waru ko woon jël ndax kon li nga wax bu ko daanee tamit day yokk victoire am, day yokk, mais amul lu mu koy apporter. Mais loolu noonu nan nga ko doon déggee?
Waaw, mooy li ma la wax rek ndax Mor ndaanaan la, champion la. Maa ngi koy nuyu bu baax di wax moom borom baax la. Mor borom baax la. Avant may bëre moom dama ko daan jël di ko def estati, mais làmb moo demee nii, mu nekk réel, nekk góor yàlla. Waaw, ndax tey wane nañ gifu ngar mi, tey bari na bëre gar mi waaw.
Dinañ ñëw ci bëre bi, mais Youssou Ndour bi daan préparé combat ak Youssou Ndour bi dafa mel dafa am différence.
Waaw, léegi mooy li ñu wax rek, ñun léegi magum jëmm lañ te làmb daa am ñu yaakaar, am ñu topp suñu ginnaaw di sonn, kon toll dañ fi ñu yàqee suñu làmb.
Retour Balla Gaye lan la def si yow? Ndax gis nañu ci côté entraînement yi Fils de Balla, Balla Gaye, Sa Thiès, tey leader écurie bi ñëpp ëmb la, loolu lan la doon def si yow?
Waaw, ñooñu dañoo baax rek ndax ñun dañoo fay naaru xoromam, ndax ñun bu ñu amee combat dañuy sonn. Lu ko dalee ci Fils de Balla, Sa Thiès, Gàkko, Balla Gaye 2, ñun ñëpp bu ñu amee combat ñun dañuy sonn. Kon ñoom yoon la, ñun bu ñu amee combat ñoo taxaw ñu liiru
Monument.
monument Guédiawaye yee.
Ok, ñu ñëw si combat bi ndax su ma juumul li ñu waroon waxtaan yëpp waxtaan nañ ko avant combat bi, mais day ñëw ci combat bi. Bañ gisee Mor Kankang simeeku, gis Youssou Ndour simeeku, ñu gis état yi polémique bi bari, Youssou Ndour ñu bari ne nam meloon melu ko, dafa indi doole. Mor Kankang moom moo tax wala dafa am yeneen adversaire yu après?
Waaw, man pare ma pour Mor, damaa pare pour ñëpp ndax man ñi ma daan da am ñoo xam ne ñoo nekk ci kaw ma visé leen, kon ma daan Mor daf may gën a yokkaat si ñoom.
Ok, mais ñu gis si Mor Kankang ambianceur la, tey ñëw na stade bi ndax tey yéen doon tëj saison bi, Mor Kankang ñëw ñu gis ni ambiance bi macha allah, mais loolu tamit gars yëpp moo di yëngal, mais chaque jour dañuy gis Youssou Ndour dafa resté serein, concentré, concentration bi lan la woon?
Waaw, Mor lii la amoon si làmb ji mooy ñëw fecc animé, yàgg naa ko wax na ñëw animé fecc fecc ma ñëw ma daan ko,
Ok, loolu la ci amoon.
loolu la si amoon.
Ok, ci digg géew bi ñu gis nag Youssou Ndour wax dëgg yàlla da nga yokk, muy mystique bi bari na lool. Ñu gis Youssou Ndour butéel bu ne génn, Fils de Balla boo xëppee, Lamine Golo ñëw xëpp, ñeneen ñëpp mystique bi ki nga doon bëreel moo am mystique wala lan la woon ci côté mystique bi, wala dañ la waxoon ne mystique bi moom mooy daan Mor Kankang?
Non, Mor mystique feeñu fa,
Mais li nga indi dafa bari.
mais noonu la ndax dama am ay mboq, dama am ay mboq ñu ëmb ma indi ma, waaw, ñu sonn si man, lekk ñu naanuñu, moo tax mu demee nii.
Ok. Ok, soow mi nag gis nañ Youssou Ndour xëppoo soow de.
Non,
Soow fa la jóge, wala lu jóge wala fu mu jógee?
soo mi mbay faa la fii nii de, xaw fu mu ko jëlee, ki jëlee ko Mali si mboq mi yee.
Am na lu ma bëgg a wax. Jël ma Ahmed Aïdara.
Waaw, xaaral balaa Ahmed Aïdara.
Ahmed Aïdara laa wax. En tant que premier magistrat bu Guédiawaye, ñuy bëre combat bu toll nii, combat Guédiawaye jàppale wuñu ba pare di ñaanal Mor Kankang. Ahmed Aïdara li nga def ñaanu trop.
Foo gisee Ahmed Aïdara ñaan Mor Kankang?
Si sitam site internet Ahmed Aïdara moo si commentaire bind Mor Kankang def love def cœur pour Mor Kankang moo ko ñaanal.
Loolu signification la, loof def kër.
Man waxuma ak ay dof, ay nit laay waxal. Ahmed Aïdara xam ne li may wax. Ahmed Aïdara jàppalewul benn zone Guédiawaye, moom mooy maire Guédiawaye, jàppalewul kenn. Bu demee ba ñàkk ñoo jàppale nag, bu mu dem di faral Mor Kankang, yooyu dafa ñaaw waaw.
Ndeysaan Gàkku 2 la, doomu ndeyam la. Ñu ñëw ci biir géew bi, ci biir combat bi.
Non, si loolu gàq wax noonu damay taxaw tuuti
Ok,
ndax man Amet jiw ma loo xam ne war naa mën a bëre nit mu koy dem di ko faral.
Ndax man damaa fanaan këram. Boobu nekkul maire, nekkul dara. Mar Xaarim El Hadj Diouf. Kon man waruma mën a bëre kenn. Daf ma daan jàppale nag. Wax ma musuma jàppale, mais daf ma waruma bëre man. Ndax man fu ma tuddee télé bi, sama papa Ahmed Aïdara laay wax.
Te mu dëkk Géejawaay.
Te mu dëkk Géejawaay.
Ok.
Mais xelam moo toll foofu. Amul lu ma ko si wax, xelam moo toll foofu.
Ok.
Waaw.
Ñu ñëw ci combat bi, Youssou Ndour nga féete gauche, Mor Kang Kang féete droite. Ok, aha, nee na le fait que tey avant ñuy ñëw ci combat bi, gis nañu Balla Gaye ñëw ci digg géew ba mu ñëw ci digg géew bi, lañ la wax?
Mooy dalal rek, ndax bis bi sa bis la. Loolu rek la mu wax. Ne ma bis bi sa bis la, dalal.
Ok.
Nga jël ndam li. Waaw.
Le fait que mu ñëw, am na lu mu apporter Youssou Ndour ci combat bi?
Non si. Waaw. Mais sant Yàlla rek.
Aha, ñu ñëw ci combat bi. Youssou nga féete droite, moom mu féete gauche, arbitre bi sifflé. Youssou Ndour li mu gëj a def mooy jàkkaarloog adversaire bi, xeex ak moom. Ñu gis ni Mor Kang Kang li mu bëri tey mosu koo bëri, ah, ndax danaa ñëw jàpp bëri daan, daawul sonn ci combat. Mais combat bi lan moo tax nga daj loo ko lu metti?
Waaw, mooy li ma ko waxoon rek, ndax nee na man borom jaal bi laa.
Waaw.
Mais boo demoon, waxoon naa la boo xëyee dem nga jëli ji ko.
Daa am bëñam dafaa des.
Demal nga xooli ko. Du nee na bañam man na ba ne nii siñ.
Da nga koo jaar? Ah.
Boo demee du siñ de.
Mor Kang Kang da nga koo jaar?
Demal nga xool ko.
Da ngaa jaar Mor Kang Kang?
Demal nga xool ko, xëy jaral nay wax.
Youssou neen dina ba ñu Mor Kang Kang. Kon li mu la waxoon da nga ci doon bàyyi xel noonu.
Waaw.
Jaar bi.
Ndax nee woon naa balaa nga mat dëgg mbër, faa nga am jaal.
Ok.
Waaw, faa mu manqué Mor, faa nga manqué.
Ah. Mais tey xeex bi lan moo tax nga dëggal sa bopp ci xeex bi?
Parce que noonu laa mën a bëree, ndax moom bërekat la. Faa ma taxaw woo ko si xeex. Ndax ñoom dañoo moom dafa jàpp ni man mënu ma bëre.
Waaw, ndax ne dafa ya mi ngi naan li mu foog du loolu.
Waaw, daa yaakaar ni mënu ma bëre. Te ñun dañoo judd rek di bëre si de baraak. Yee.
Tey ci biir combat bi, loo xamante ni da nga ko doon entraîné ci biir écurie bi la wala ndax gis nañ ni sonnoo te pare gis nañ Mor Kang Kang heure bu jàppee moom mënul ci yow dara, gis nañu doole dafay feeñ.
Waaw, mooy li ma la wax rek, ñii laay kontaagal. Ñii laay kontaagal. Du moom nee na Bawol amu ku mu fa gën a diis.
Waaw.
Du loolu la waxoon. Waaw. Kon kay moom loolu waruma xaa jaaxal.
Ok. Tey boo ñëwee si combat, sa combat ak Mor Kang Kang, tey boo ñu ko doon décortiquer chute bi.
Waaw, mooy at bi suuf la ma toog sama tànk rek cadre wuti ko. Di nga xool. Waaw.
Après?
Après mooy bu ñëwee ma gisante moom rek dóor.
Ok.
Waaw.
Après?
Après mooy jàpp ko daan.
Mais avant nga koy jàpp daal. Ah, étape par étape. Mais non, avant nga koy jàpp daal nag waa ñamante ngeen ku yi, yow jël nga ko.
Mais jàpp ko daan. Xeex nañ, bëri nañ, daan naa ko. Ana kuy?
Jëloo ko.
Ana ku? Sama kanam ak nii. Kan moo dem ardo? Kan moo tëddaat dem ardo?
Ok. Ah, léegi Mor Kang Kang moom ban erreur la def ci combat bi? Ndax gis nañ ba ngeen jàppante waatee yéen ñaar, action bi moo ko def, ah, ndax je pense que ni moom moo def action bi de. Moom moo jël, moom moo def action bi. Mais yow la moo tax nga jël sa poids yëpp après bës ko moom mu àgg suuf?
Waaw, Mor loolu man lu ma liggéey rek laa indi.
Ok.
Moom lu mu liggéey moom après moo ay coach am. Na leen xool, nañ xool fan mooy fatam. Man du ma coach, man mbër laa.
Mais action bi Youssou Ndour, Mor Kang Kang moo def action.
Action mooy dafa jël sama tànk, moo roof ko cabaxal wéeru ko, jeex na.
Waaw. Yow yaa cabaxal.
Maa ko cabaxal de.
Mais Mor def na action.
Daa jël sama tànk ma dugg ko si Yàlla bi cabaxal ko.
Ok, bàyyi ko mu dem.
Bàyyi ko mu dem.
Nga daar Mor Kang Kang.
Ah waaw.
Nga daar Mor Kang Kang. Te am na lu mu waxoon. Da nga daan papaam. Mu ne ku daan papaam da koy jël revanche. Nga daan ko nag. Mu nekk première défaite am. Ba nga daanee Mor Kang Kang, Youssou Ndour gis nañ ko jubilé wul. Da ngay jàpp ne ki nga daan da nga ko waroon daal. Lan moo tax gis ñu Youssou Ndour mu jubilé?
Non, foofu zibile mënu fay am. Ndax dama amoon combat mu yàqu, nekk loolu maam Mor. Mor nee naa la amateur moo ñu boole.
Ok. Mais lamb boole wu leen.
Lam boolewuñu. Lam boolewuñu.
Lan moo tax kon nga jëloon combat bi Youssou bu leen lamb boole?
Amateur ak xaalis bu ñu ma fay moo tax ma jël ko.
Ok.
Yee.
Aha. Aha.
Ah?
Ba ngeen jàppante waaw.
Non, liggéey na. Mor am na doole, waaw.
Liggéey
Am na doole.
am na doole. Aha.
Waaw.
Nga daan Mor Kang Kang, Youssou Ndour kenn du ko laaj fu mu jëm. Ndax gis nañ ni sa combat ak Thiatou Yoff dañ ci doon xaar da ciy xew-xew fa. Nga bëreeg Mbaye Diouf daan ko, bëreeg Mor Kang Kang daan ko. Instant bi Youssou Ndour booy doy na wala day xool ci kaw?
Ku ma lam boole rek.
Ci booy wala?
Ñu si kaw.
Fils de Balla mënuñoo def ñaari émission de.
Wax na dëgg, Moussa Ndoye.
Moussa Ndoye ban?
Mais na amul combat.
Amul combat du taamu mel ni.
Ah, comme que Bébé Diène ak Ama Neex taxaw na rek, Moussa Ndoye war na laa mën.
Waaw.
Waaw.
Noonu la fa demee, dama jël.
Moussa Ndoye day dóore de.
Ah.
Day dóore.
Bàyyi ma day dóore. Fatma, man tollatuma fi ñu ma nit di ma dóoree.
Nga ne lan yow? Waaw. Dëggal kii ku mu la.
Nga ni Franc, waaw. Franc na bàyyi saa kees.
Nga ne lan?
Franc na bàyyi saa kees, maa ko victoire fuuf.
Franc.
Waaw.
Yow ñaar combat nga def yow.
22 combats la def, 18 victoires.
Jeex na.
4 défaites.
Franc men.
Waaw.
Gis nga tey li mu def biir stade.
Man loolu concerne ma ko.
Franc.
Fatma, man instant yii nii lamb laa fi nekkee.
Mais Moussa Ndoye diisu.
Kenn diisu si man.
Kenn du si yow. Kon chance jeex na. Day ci kaw.
Jeex na si kaw.
Mais Youssou, bi nga daanee sa xel si la njëkk a dem.
Ah.
Bi nga daanee Mor Kankang, sa xel si la njëkk a dem, la njëkk a xalaat?
Waaw, demul fenn lu dul sant Yàlla rek. Yàlla ma may. Yàlla moo ma may. Waaw. Mor nekkul ñàkk joomam, nekkul dara. Daraan daan ay doomu jàmbur. Man façon léegi bu nekk léegi nañ wax ma ñëw fii.
Ok. Ndax moom dégg nañ ko ci waxam, moom Mor Kankang, mu ne maa ngi bëreeg Youssou Ndour, ñëpp moom lañ jox favori. Ñu gis ne affaire boobu dafa dem ba ci open press am, dem ba moom mu ne sax ñi ko jege dañuy toog di kii ci loolu noonu. Loolu nan nga koy déggee? Ndax gis nañ ne Mor Kankang dafa mel ni comme si c'était que ni dafa bëri ak pression.
Waaw, mooy li ma wax rek. Am na erreur boo xam ne moo def na ko. Mais pour ëllëg. Nit amul lu ay mboqam.
Dëgg la.
Waaw. Kenn du yéene nit ñu nekk sa mbokk nga koy yéene safaan, amul. Yooyu mu gëm na jël teg.
Mbokki Sénégal, le 27 août ca arène nationale, du yéen a ko doon laaj, yegsi na. Ibulaay Production moo woote bés bu mag. Mbokk yi, Youssou Ndour moo fay bëre, doomu père Balla Gaye bu école de lutte Balla Gaye, ak Mor Kankang, borom kelemale feccal kelemale ndaat saay. Combat boobu nag, mbokk yi, la Ibulaay Production jël daal di koy tuddee Pape Malick Ndour, ministre de la Jeunesse et de l'Emploi. Combat spécial bi war a dox ci diggante Anaconda ak Alliance Birom, drapeau Papa Sow, champion bu mag bi def lu ne ci làmb ba tekki ngémbam. Waaye nag mbokk yi, Ibulaay Production du xam ngeen ko, ndaanaan la, yemul foofu. Amet Lagrose la jël daal di koy boole ak doomu jàmm gën Franc mbër, mu jox ko réparé ci kiri caacoo ak xay saara. Mbokk yi, ama bu yaraax ak gorofil sëy jàmbaar dina fa jàkkaarloo ak joona bi Sentel Junior jàkkaarloo fa ak Ndukuman Njaga Oro numéro 2 ak Petit Zé Petit Lay jàkkaarloo fa ak Boy Radiateur. Animation ba, Ibulaay nee na Momo Ngom, Mbayang Lum, Nabu Yaadaan ak waa Kër Pape Seck yi. Invité d'honneur mu ne Modou Xarañ Lo, le roi des arènes, Franc, Goro Sok, Talfa, Damsen, Guy gi, Garga 2. Sponsor leader yëpp mu ne ETDR bu Kanji Production, Lutte TV, King Boisson, Tampico. Entrée supporter, Ibulaay ne 2000 francs, amateur 5000 francs, loge officielle 10 000 francs. Cey Ibulaay Production, xale yi mu tëgg rek nar a téye ji làmb ëllëg.